Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, nuyu nañ leen, ziar leen bu baax, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk si yéen bu baax a baax a baax. Di leen wax ngeen koy di abonné bu baax a baax a baax seen chaîne bi nga xam ne moom mooy Hamalma TV, te aimé vidéo yi, di commentaire, di partager. Comme nag di leen ko faral di toppalee ci waxtu julli yi, heure de prière yi, di 26 septembre ou 2 octobre 2025, waaye di 4 ou 10 Rabia Sani 1447. Ñi ngi salaatu li nga xam ne mooy 5 heures 45 minutes. Suba si ñu ngi koy julli li nga xam ne mooy 6 heures pile. Te waaye tisbaar ñu ngi koy julli 14 heures 15 minutes. Takkusaan ñu ngi koy julli li nga xam ne mooy 17 heures pile. Timis ñu ngi koy julli 19 heures 8. Geewe ñu ngi koy julli 20 heures 8. Di wax yéen ñi nga xam ne yéen a ngi féete ci yeneen régions yi, lu ci mel ni région de Thiès yaa ngi def moins de une minute, Saint-Louis moins de 3 minutes, Louga moins de 3 minutes, Diourbel moins de 5 minutes, Fatick moins de 6 minutes, Kaolack moins de 6 minutes, Ziguinchor moins de 7 minutes, Kolda moins de 12 minutes, Matam moins de 12 minutes, moins de 15 minutes, Tamba moins de 15 minutes. Di leen wax loolu nga xam ne moom leen indi leen ci heure de prière, di waxtu julli, di wax Yàlla ñu Yàlla may dégg ak topp te nangu ñu suñu jaamu bu baax a baax a baax. Lépp luñ ci jaamu Yàlla rek, Yàlla nañu ko suñu borom nangul ñu ko te jégal ñu suñuy baagaat, te baal ñu suñuy rëcc rëcc yu ñu koy def yëpp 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 yëpp. Di leen wax ngeen gën di abonné bu baax seen chaîne bi nga xam ne moom mooy Xamalma TV, te aimé vidéo yi, di commenter, di partager. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.